Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am benn vidéo bu ñu partagé ak man, am jigéen ju ciy wax kàddu yoo xam ni yi bu du léppit am na ci lu bari lu dëng, waaye waxuma la yem ci dëng, waaye àndul ak i teggin. Fi naa ne Ndey Astu la tudd wala Astu Si. Li indi wax ji nag mooy xëy na buuxante bi dox ci diggante ñi gëm li ak ñi gëm la ca des. Loolooy réew mi. Mu am ñoo xam ne ñii dañu fee fekkoon lu fiy cosaan, ñoom ñu dikk gëm leneen. Loolu nag warutoon a indi débat ba xaste di ci am yoon. Man nag xaste yooyu ñoo ma ci boole, ndax man am na yoo xam ni mu ci dugg, ndax nag xëy na doye dinaa ci jëmm, waaye nag duma doye di ci xel. Wax ja nag fa mu tàmbalee boog ca vidéo ba fa ñu ko daggee, dagg gi nag moom la ñuy waxtaane, parce que ni ngeen ko xamee léeg-léeg am vidéo boo xam ne lañ ca dagge lu leer naññ lay doon, lu leer naññ lay doon. Du doon nag loo xam ne li da nga naan demal ca njaal benn vidéo ba pour comprendre, déedéet. Li muy wax moom nee na dangaa juddu yow fekk sa baay ak sa maam ak say maamaat am lu ñu gëm. Nga ne yow mu ne ndax dangaa gën a xam sa maam wala dangaa gën a xam sa maamaat ba tax nga bëgg a dikk weddi ñoom lañu gëmul woon, lañu gëmoon. Loolu la wax. Wax ji li ko indi defe naa kon xam ngeen ko, mooy am na ñoo xam dañoo gëm Alaaji Malik, ñi gëm Xaadimu Rasul, ñi gëm keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Ci réew mi bari na ay gëm-gëm. Am ñeneen ñu bees ñëw tey jii ne ñoom gëmuñu ñooñu, leneen lañu gëm. Looloo indi wax ji. Nit ki nag mën naa gëm lu maamam gëmul woon, waaye yamul ci. Mën na cee boole sax gën a xam maamam, gën a ràññee maamam wala ak i baayam. Loolu nag Alxuraan nañu ci nettali. Yonent Yàlla Ibrahim ba mu dikkee gëmul la baayam ak i maamam gëmutoon gëmoon, te indil na leen it ay firnde ñoom. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li mu fekkoon ay maamam ak i baayam gëm ko, ba mu dikkee da koo weddi. Kon ay gis-gis mën naa wuute. Ma laaj ko nag ay laaj bala ñoo dem ci wax ji. Ndax maam yooyu nga xam ni moom la maam yi ñeneen gëmoon, lañu nekkoon ba toppees leen, mënees naa xam lan la. Lu ca dul jàng ak jàngale ak yare du tus. Lu ci dul yéene nit ñi texe, teg leen ca yoon wa ba ñu mën koo yaakaar du tus. Kon lan la maam ya doon jàngale, lan la ñu nekkoon? Liggéey boobu nga wax ne moom la maam yi doon liggéey, bu génnee cadre boobu nekkatul lu ñu mën a tudde ab liggéey. Beneen laaj, ndax loola nga xam ni moom nga wax ni moom la maam ya nekkoon ba tey mi ngi fi, ba waree sa topp ñi fi nekk tey? Loolee maam ya nekkoon, ndax mi ngi fi ba tey ba waree sa topp ñi koy incarné tey? Ñooñu ngay xas naan Sàmba Surabali bu tekkiwul dara, loolu du humilité. Nit dana koy wax ci koo xam ni kii na mu comporté woo, comportement ku doyadi la, Kookoy mën nga ko wax loolu parce que danga net xasoo ko, danga ko waxal jikkoom. Waaye Samba Surabali, ku nekk da nga mën a jàppe sa moroom Samba Surabali ci réew mi. Noonu nga xamee ne noonu nga respecté sa ñooñ, ñi la toppit respecté la, ñooñee am na ñoom it ñu leen respecté topp leen. Kon yow li la war mooy ku la gëm nga ànd ak moom ca la ngeen gëm, ku la gëmul nga jàmbure ci moom. Réew mi nag ku am sa noddukaay noddu, noonu la ko Abdou Diouf waxee woon, jàkka jaa ngi noonu noddu leen. Looloo war. Ku ne sañ nga ne lii ma doy, lee doyuma. Su ci xaste duggee nag am na lu déranger lu ñu waxul. Bu ci xaste duggee am na vraiment lu déranger nit ñi, ndax xaste weesuwul ba Alaaji Malik ak Serigne Touba di liggéey, maama ma ngay naan dolo. Dolo nag ci ñi ko xamul mooy sëng. Kan la fi maamam doon naan sëng? Xanaa kay Alaaji Malik ak Serigne Touba dañoo am seen ginnaaw ñu leen waxal, waaye am na fi ñu fi jëf-jëf yoo xam ni allahu akbar, allahu akbar. Noonu nga respecté Alaaji Malik, respecté ko al Serigne Touba, noonu nga waroon a respecté maamu jàmbur yooyu, bañ leen askane leen naan dolo. Te réew mi nag Sénégal la tudd de, tout le monde se connaît. Ku ne xam nga sa bopp, xam lu dul sa bopp. Fii lu gën a naan garaaw naan dolo am na fii, te fa ñu ko foogeewul sax nag la amee. Kon bàyyi maamu jàmbur yi de moo gënoon di dugg ci wax jooju di doye dal sa bopp. Nga ne nit dafay am esprit critique, loolu dégg naa ko ci wax ji. Est-ce que du esprit critique boobu moo yóbbee ñenn ñi ñu weddi li fi xew tey? Nga ne tarixa caaxaan nekku fi, loolu wax bu yàqu rek la moom. Ndax esprit critique boobu nit ñi am moo tax ñangootuñu ko leen jàpp otage. Li ciy xew tey jii, ku ko jàppewul ay caaxaan, tu as une très mauvaise compréhension de l'expression caaxaan. Fii la caaxaan yem, tëgg ak fecc ak ñoree kook wax lu bon ak xas Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci foofu lañ koy dégg. Fii nappaate rek a fi ne. Gëmloo nit ñi sa maam ak sa baay duñu dara, lool ngay wax nit ki. Waaw, seen baay yeeg seen maam yi ngeen jàpp ne ñooy dara. Ñun suñuy maam naan dolo lañ doon liggéeye. Gëmloo nit ñi ne leen seeni maam ñoo doon liggéey yéen, ñun suñuy maam di nelaw. Loolu nga bëgg a dugal ci bopp nit ñi. Alaaji Malik ak Serigne Touba ba ñuy liggéey, ñeneen a ngi liggéey. Te wax naa leen fi bërki démb ne leen am na ñoo xam ne ñii wallahi liggéeyuñu liggéeyu baatin, liggéeyuñu ci diine ji, waaye ñoo tax waa diine ji tal ko ba mën a liggéey. Kon il faut que ngeen respecter nit ñi. Vous n'avez aucun respect pour les gens. Nekk ci sa nguur ba noppi gëmloo nit ñi ne leen sàmm gi ngeen may sàmmal sama nguur gi ci la seen ngëneel nekk. Looloo ngeen di dugal ci bopp nit ñi, nekk ci seen nguur ba pare gëmloo nit ñi ne leen li ngeen ñuy sàmmal suñu nguur gi mooy seenug defaru, ñu topp ci yéen di dart darti. Nga ne Alaaji Malik ak Serigne Touba ni Sénégal mel ñoom la, kon tooñ nañ ñu, kon tooñ nañ ñu. Yaa leen tuumaal nag, man tuumaaluma leen, ndax Sénégal moom parmi les pays les plus pauvres du monde. Suñu wàññi woon réew yi gën a pauvre ci àddina, 10 yu mujjee Sénégal ca la bokk. Sénégal, peuple bi ngay wax naan yënguwuñu, leneen feneen a ngi tàkk di yëngu, fii a ngi tàkk di yëngu di. Li fi xew xanaa ci at yi danga koo fekkewul. Te peuple bi sax ñooy peuple bu bàyyeeku, gaaw ñoo jóg. Te bu ñu yënguwul, bu réew mi amul ay xeex amul, ñu ngi dudd loo xam ne li enfer a ko tane. Nit ñaa ngi xiif, du ñu lekk, nit ñaa ngi rafle, Nit ñaa ngi feebar, duñu faju. Barki démb sama frère daf ma woo, ndeysaan, xaw na jooy. Doomam feebar, mu yóbbu ko faj ji ko, fay ca xaalis. Mu ne ma: "Ay waay, ñi ko amul." Te ñi ko amul, 10 Sénégalais yoo taxaw, juróom-ñett yi amuñu lu ñu fajoo. Yéen rekk a ko yëgul di, parce que xamu leen fii metti, xamu leen fii metti. Am na fi ay nitu diine yu baax, duma leen sax tuddee nitu diine, nit ñu baax rekk nekk ca la ñu war a nekk. Waaye fii ñi gën a bari, soo jëloon ñoo ñi fii tudde ñitti diine, 100 boo jël 70 ya mérité wu ñu tur wi, ci seen bopp rekk lañu nekk. Te fii képp ku fi am lu ñuy tudde ay taalibe, la nga leen di defal ñàkkul ña ngi lay defal yow it, ndax da nga leen di xëyal ñu lay gontal. Looloo fi ne di. Te ñu ci bare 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 bari bari fa mu tooyee rek la ñuy dem. Néew na ci sëriñ sos da nga dem fekk leen ci ku amul tus, déedéet, ñu tuuti, lim bu ndaw. Fekk taalibe bu néew doole, bu oyof mbubb. Ñi ma xam ñi koy def de, defe naa ni mën naa leen a wàññi ci sama loxo bii man. Xëy na nag am na feneen. Ñi ci des bala ñoo dem fenn séentu fa wala ñu yaakaar ko fa. Kon mbir mi moom nguur kepp la. Il faut que ngeen respecter nit ñi nag, madame. Respecter leen nit ñi, parce que nag li ngeen di tëggoo ko te bàkko moom, am na lu ci nit ñi def seen wàll. Bu ñu leen seetaanoon yël banding, dana am fu mu mettee de. Il faut respecter les gens. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.